Bu defee projet da nga xam ne maîtrise na li muy wax. Ba pare dañu réglé waale beneen problème.
Muy wat?
Xam nga stabilité politique ak stabilité sociale bi Sénégal soxla dafa dépendre ci tandem bii seen déggoo ñoom ñaar. Fan yii passé werante amoon na. Démb am na lu ñu def mais dañ ko mottali tey. Mooy dalal xelu ñi ñu àndal. Seetlul discours président. Heure bu waxee ba tudd premier ministre, salle bi ni muy def. Wala seetlu woo ko?
Vice versa, waaw.
Vice versa. Maanaam dañ leen a lancer message que ni ñun lii lañ soxla ci yéen. Léegi nag ñoom Yàlla nañ ko dégg ba ne ci. Léegi nag
Waaw, sa xarit bi Thierno Bocoum moom neen déformation professionnelle boobu moo ñu nar a sonal.
kan? Xam nga paasa
Temps yi ay na neexoo temps yi.
Non, parce que dañuy génn yoon bi ay Thierno.
Non, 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 duñ génn, déglu ma ba déglu ba ma pare.
Moom ci yoon bi da la tontoo, da leen dab tontu.
Tey hors sujet amul quoi, gars yi.
Ah déedéet,
Non, non.
Chacun est libre d'avis, chacun est libre d'avis, mais la bonne comme c'est de dépasser les clichés quoi.
déedéet, déedéet, mais bàyyi leen, bàyyi leen Xaadim. Non, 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 mais bàyyi leen, bàyyi leen Xaadim yóbbante ko, yóbbante ko.
Dépasser les clichés.
Non, xam nga dañuy oto lu mu xat-xat nuyul ma yaay xaj na ci.
Raisonnement baax na.
Xaj na ci.
Oto lu mu xat-xat nuyul ma yaay xaj na ci.
Moo tax yóbbante ko.
Non, non, man du ma nabu.
Ñul ma yaay kat lu baax la.
Waaw.
Man nee naa du ma gestu.
Léegi.
Daa am ci lu ma nekk. Te nag dañu nekk ci ay questions yu sérieuses. Ku ko talul nag taloo ko. Ku mu neexee nga ni sama yoon newu ci. Ku mu neex nga ni ànduma ci. Mais ñun ñu ci ànd ñoo ngi ci. Bi ci des da ngaa laaj sa morom laaj ñu ne soxlawuñ la, kii lañ soxla. Heure bi daaw la yàggul. Daaw la daaw. Te nag dafa am lu Ousmane Sonko waxoon, man ma gëm ko. Mënoo yéeg ci garab te ku la sànni xeer nga bëgg a wàcc fayu.
Waaw.
Te nag yenn yëpp ni nit ñi di wax, wàccal ma toog dong la.
Wàccal ma toog.
Wàccal ma toog kese la, foofu lañ koy dugal de, mais du leneen. Parce que déjà plan bi avant ñu koy génne démb am na ñu ko doon critiquer ak barki démb te génnagul woon. Léegi kii critiquer te génnagul kay bu génnee bu yaakaar dina noppi.
Mais ñoom bu yàggul dara élection am na fi. Fasal nañ li ñu namm ci réew mi.
Non, maa ngi koy wax.
Bu ñu namoon bu askan wi namoon ñu toog kay ñoom ñooy toog.
Gis nga Pape Ibrahima, mënuñoo xëy Sénégal ni syndicat yi dañuy def élection de représentativité. Syndicat bu amul représentation bu dëgër dootoo nekk interlocuteur u état. Dañ ko war a indi ci parti politique yi ak politiciens yi. Y a des gens mënoo dajale 20 000 personnes bëgg a tànqal nit ñi parce que waxukaay yi ñoo bari. Moo ñu la jël. Te nag président de la république maa ngi koy ñaan. Yaa toog ni 368 partis lañ jàpp ni moo existé, 14 donc ñoo ci légal. Dissoudre yi ci des.
Waaw, ñu jàll ci leneen.
Ñu téye 14 ñu jàll ci leneen. Mu ànd ak ay réformes nag. Gis nga parfois il faut taper sur la table. Représentativité dafa war a am. Waruñoo nangu rek politicien passe Facebook. Lu ñu yëkkati nga ne baaxul. Te yow mosoo yëkkati lu ñu xam. Nañ ñu dimbali, dañoo sonn. Li laay war a suuli.
Léegi ki encaissé nag kan la?
Léegi nag
10 at yi.
jàmbaar, am na loo xam bu la ko Yàlla defalee da ngay sant Yàlla te avancé.
Waaw. Mooy
Doo ci taxaw. Nee naa la ñun amuñu woon ay dirigeants, ay hommes d'affaires lañ amoon.
soxla woo koppar yooyu.
Ay hommes d'affaires lañ amoon. Mooy da nga daan gis nit mu jàng, yor na ay diplôme, li ko intéressé ci àdduna mooy nu may def ba am. Nu may def ba am ci da cay bokk soit nga am benn carrière wala nga ne xaaral mu dugg ci politique. Ascension sociale la. Te ascension sociale bi yëpp mooy am na position wax bu ma ko amee dina am accès ci yenn yi. Mooy waral nga dégg politicien bu toog foo jëlee sa xaalis mu naan sama position moo ma ko may. Maanaam ñun loolu lañ amoon bu njëkk, mais ni ñu amee ay dirigeants yoo xam ne fi ñu toog, yaa ngi dégg PM lan la njëkk a nettali, mu ne mi ngi fàttaliku bi ñuy toog di réunion di wax ci dette cachée bi ba xam dañ koy nangu wax ko ci kaw wala déet, lan la ko Bassirou Diomaye Faye tontu?
Waaw, du ma ko tàmbalee lu dul dëgg.
Ne ko sama nguur dama ko tàmbalee ci lu dul dëgg. Dëgg bi dañ koy wax teg ko ci kaw table, bu ñu bëggee ñu respecté ñu dañuy wax dëgg bi. Léegi nag damay interpeller FMI
Mi war a ñëw au mois d'août.
bi war a ñëw au mois d'août.
Ñu ngi ci mois d'août sax tey.
Waaw, dama leen, waaw, tey le premier, dama leen interpeller.
Tey le premier. Xaadim.
Soo jëflante ak nguur ñu lay këpp kees comme li gars yi di wax, dóor la ay marto, nëbb la ay chiffres, lépp la xaalis jaarale ko sax foo xam ne askan wi yëguñu ko, régime bi changé, nga ñëwaat di leen continuer di lebal. Ñi ngi fi fekk ne la bu ñu lebalagum ndax li ñu fi fekk ñun dalul suñu xel, dañ koy saytu ba pare. Saytu ko gis ci ay luxóor ñëw toog carrément ne li ñu fi fekk ñii dañ leen doon nax, li ñu leen doon jox du dëgg. FMI nañ gagné à ce que nañ féliciter régime bi fi nekk ba pare ànd ak ñoom liggéey. Bu ñu leen tegee yenn sanctions yi, bu ëllëgatee bépp réew bu ñu dem bu fa président ñëwee fekk ka fa nekkoon di def yu mel nii, kon du ko wax, da koy nëbb te ñoom ñoo ciy perte waa FMI. Geste yu mel nii bu ko nit defee di jëflante yow, jëflante an teg ci transparence ak dëgg, da nga ko war a encourager.
Bu FMI nekkee chef de gang nag.
Parce que nag Grèce.
Ak Banque mondiale bu ñu nekk ay chef de gang.
Waaw, léegi nag c'est la meilleure occasion pour wane ni ñoom duñu ay chef de gang.
Wala complice.
Waaw, c'est la meilleure occasion pour wane ni bokkuñu ci. Parce que nag le cas Grèce mi ngi fi de en 2004 2005. Cas Grèce dañoo changé régime, mais ki fi ñëw dafa nëbb affaire yi, continué li mu doon def ba keroog ñu koy découvrir.
Ba tey jóguñu.
Belgique ci même problème bi la nekk instant yi. Mais au moins am nañ ñoo xam ne ci transparence la ñuy dox. Mais Pa Ousmane, rapport yi nga gis muy génne bu njëkkoon daaw ci am accès.
Waaw, nekkuloon public de.
Wala déet. Plan bi nii, boo scanné code bi, xam naa ne yëgoo ko, boo scanné code bi nii da nga koy am sa téléphone.
Waaw, da lay yóbbu ci kii bi, waaw.
Waaw, nga am ko ci saasi, te léegi lañ ko pare, yaa même pas 30 minutes. Moo lay wax ni fi ñu jëm dañ koo ñemee teg ko ci lu leer. Léegi nag li ci des ma daanelee ko.
Mooy lan?
Dafa am loo xam ne ñun population ñoo ci war a adhéré. Ñii bu leen neexoon xëy ni dañuy yokk taxes yi de, dañuy yokk douane, dañuy yokk impôt, dañuy yokk nangam ak nangam. Démb maa ngi koy wax fii ni redevance yaa ma neex bi ci amoon rek, bu ñu ko teggee ñu nooyi. Parce que état bi li ñu soxla mooy nan la ñuy def ba am marge bu ñu mën a investir. Parce que Cheikh Diba à l'Assemblée nationale nee na la situation est difficile mais c'est soutenable. Mooy que ni ba léegi ni mën nañ continuer di fay bor, di fay salaire, mais desewuñ marge bu ñu mën a investir. Marge bi ñu bëgg a investir la ñu bëgg a yokk. Parce que ñi fi nekkoon am na loo xam ñoo ko tey de. Militaire nga, xam nga stratégie de la terre brûlée mooy dinaa jax-jaxal dëkk ba kii ñëw du tal dara, ba bu 2029 ma am lu ma discours mën a ñëwaat. Mais c'est peine perdue, yàqu na ba pare. Yàqu na de, parce que nag en un an fonctionnaire yi gisaguma ku marché ndax salaire. Bëkk Demba Ndiaye grève ñiy liggéey ci collectivité territoriale yi, grève bi jeex na, ça fait 3 ans ñuy grève, réglé nañ ko. Recrutement enseignant ak professeur yaa ngi koy dégg. Ça veut dire que ni malgré difficultés yi ñu nekk, ñi ngi continuer di recruter. Di recruter loo xam ne en 12 ans ñi fi nekkoon defuñu ko. Ci ko xam daan nga leb. Leb nag bonul, Pa Ousmane. Leb bonul de, ça dépend ci fi nga koy dugal.
Dëgg la.
Néew na Sénégalais buy dox te amul bor. Mais différence bi mooy kii leb di jënd ay yére bokkul ak kii leb di investir.
Déedéet.
Ak lebin ba.
Ah.
Ak lebin ba.
Ak lebin ba, xam nga lebin.
Très important.
Li ñuy tuddee discipline financière. Premier ministre mi ngi koy tudd sànq, foofu laay daanele.
D'accord.
Daan nga dégg suñu yaay yi def commerce. Nga dégg benn institution financière ni ñëw leen damay leb la 5 millions rek, ñëpp daw dañu jënd. Mais problème bi mooy ci la bu la waaji ne par weer 120 000 wala 150 000 nga may fay, au lieu nga xool ndax sa commerce attan na loolu. Mais yow 5 millions yi ngay gis. Daal dem jël ko, nga def 2 weer ñett mënatoo fay, ñu xëy di gaare ay 4x4 sa kër di la jël si. Moo dal nguur gu njëkk gi fi nekkoon, seen yoon nekkuloon ci li may leb ñaata la, naa tabax rek ñu naan yaa ngi liggéey. Mais di ko investir, di ko dugal ci loo xam ne amul dërëm bu muy dugal ci koom-koomu réew mi. Mais xanaa boo leboon sax suqali poste bu tane. Mais da ngay leb tabax ay stade, defar ay infrastructures yoo xam ne au contraire dañuy continuer di ci def xaalis. Mooy erreur bi ñu daloon bu njëkk. Mais cette fois-ci au moins da ngay gis ni ñii malgré redressement bi ñuy wax, liñ ci gagné yëpp ci askan wi lañ koy delloowaat directement. Kon ça veut dire que ba pare nag du lu sori de, c'est entre 2025 2028. 37 mesures yi ngay wax nabu, c'est pour 3 ans. Ba pare am na ci yoo xam ne effet bi day immédiat. Parce que dès l'instant que ñu jël décret yokk âge oto yi, ça veut dire que ni le lendemain bu la neexee léegi nga dugg xool oto jënd indi. Maanaam day doon effet immédiat la. Mais nag nañ bàyyi xel leen de, suñ la mayee nga jënd oto bi jar 12 ans, day feeñ ci taxe bi. Dañ ko bàyyi xel. Neew ñu rek demal jënd indi nu mu la neexee. Parce que nag bu ñu yokkee oto yi, ça veut dire que ni war nañu yokk infrastructure yi.
Infrastructure yi am na solo.
Parce que bu ñu jógee ku nekk bëgg a jënd oto, am possibilité jënd oto, il faut ñu yaatal tali yi, te ci taxi yooyu lañ koy yaatale, na ko Sénégalais yi comprendre noonu. Mu jeex.
Foog ñu xam ko. Dinañ dugg dans le fond. Dinañu dugg dans le fond bu ñu càmbaree li nga xamante ne mooy li nga xam ne nee nga bu ñu ko scanné nañ ko fekk directement ci suñu téléphone yi, daal di càmbar ponk bu nekk, ñu xam naka lay tëddee ak jeexit ban jeexital lay am ci askan wi. Jërëjëf Khadim. Alors suñu beneen gan bi ñuy dalal di monsieur Gana Dieng, moom mu nekk opérateur économique. Monsieur Dieng, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi lay fay.
Aleykum salaam.